Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa uusikum wa iyaaya bi taqwallahi taala, summa uusikum bi ta'ammuli hazihi al abyat allati tadullu ala ahamiyati al amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yaqulu sayxu alqadim radiyallahu taala anhu: wa an yakuna amiran birrushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi, lakinahu lahu salaasatu shurut dakaraha bisarxi sayxuna almuxiit. Anaytu fi ljawaasi walwujubi, fa haaka addaha ala tartibi. Wa an yakuna qaadiran sul amri ala al izalati bi gayri nukri. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen siyaar, di leen bal xaq, di leen bal xaq, te nga xam ne imaam dafa am ngànt lu ndaw lu ko dab rek moo tax ñu taxaw fii. Mbokk yi, tey suñu xutba dañoo tàmmoon rek wax ci ne ab jullit day li ko gën a war mooy lépp loo xam ne bëggal na ko boppam ci wiiw, na ko bëggal moroomam. Lépp loo xam ne itam mi ngi koy dawal boppam ci ay, na fexe ba di ko dawal mu mbokkum jullitam. Loolu day bokk na ci li tegtale màndargam jullit. Waaye mbokk yi, am na lu am solo itam loo xam ne war nañ ko waxtaane, muy nag digle lu baax ak tere lu bon. Nañ xam ne digle lu baax day ak tere lu bon mooy fondation bi nga xam ne ci la lépp mën a jage, ci la lépp di baaxe. Wa huwa asaasu tanaasuq, waaye fiihi yutahhirul mujtama. Nee na ci digle lu baax tere lu bon day ci la société bi bépp bépp mën a laabe ba kenn ku ci ne mel na nga war a mel. Tey nee na ci digle lu baax tere lu bon moo mën a ñoŋal suñu dund ci lépp luy yàq dund gi wala luy yàq ak nu mu mën a yàqe ak bépp ay itam. Digle lu baax ak tere lu bon moo ñu ci mën a musal. Nee na day digle lu baax day ak tere lu bon moo mën a garanti suñuy bakkan, mooy ñuy aaral suñuy bakkan, moo ñuy aaral suñuy alal, moo ñuy aaral, moo ñuy aaral, moo ñuy aaral lépp luñ ragal. Mu ne nag te digle lu baax tere lu bon moomu day waajibun ala kulli fard ala man taxta wilayati. Nee na digle lu baax tere lu bon nag dañuy toog jàpp ne kilifa yu mag yi rekk la war wala état rekk la war, waaye nee na digle lu baax tere lu bon ñoo ngi koy tàmbalee ca kër ga. Xale bi bu nee judeet ba xàmmee, foofa lañ ko war a tàmbalee digle lu baax di ko tere lu bon. Soo ca nekkee moom, nekk ca ak moom nag ba màgg ba xàmmee ba nekk bu kàllaf, bu boobaa nag ba génn nekk ci mbedd yi di jëflanteeg nit ñi, bu boobaa nag foofu la kilifa yi ñoo yilif mbedd yi, ñoo yilif lépp, ñoo yilif mbooloo yi, waaye kër gi moom boroom kër gee ko yilif. Kon boroom kër digle lu baax tere lu bon, moom këram moom kenn du ko fa defal, waaye moo ko fa war a defal boppam, muy ci soxnaam, muy ci doomam, muy ci képp ku mu yilif ca kër ga. Na am fulla ju toll ne digle lu baax tere lu bon boobu am na yenn nati mbir yu xew ci kër ga yoo xam ne boroom kër gi ku ko fa def ñëpp dégg leen. Kon nag lépp lu bon wala lépp lu bon baax, lépp lu bon wala lépp lu baax, moom itam ci biir kër gi mooy responsabilité di ko fa tere, di ko fa digle, ba gone gi màgg ba xàmmee ba nag Yàlla togg koy jëf. Bu boobaa nag mu woo mu ñeneen doog caa jàpp. Looloo tax mu ne kon digle lu baax tere lu bon ñëpp la war. Képp ku ne rek ka nga yilif yaa ko war a digle lu amut wala yuxtasu bi ahadun ala ahad.
Jégleeluñ kenn bàyyi kenn, ni ma ko waxe woon, mel na rek ñu ne sëñ bi moo war a wax, waaye sëriñ bi daa am fu mu war a waxe, wala ñu ne état rek moo war a wax, waaye état itam daa am fu mu war a waxe. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi. Képp koo xam ne gis nga loo sib, te ñun ñëpp a gis luñ sib, nee na kenn ku ci ne boo gisee luñ sib, loo sib, luñ sib, nanga ko tere ci sa loxo. Tere ci sa loxo nag dañ ne mooy kattan gi ci gën a am doole, tere kattan la. Waaye kattan yi mën nañ koo séddale. Kattan gi nga am ci biir kër gi, yow loolu mooy sa kattan. Sëriñ bu mag bi kattan gi am ci mbooloo mi mooy kattanam, waaye état itam kattan gi am ci réew mépp mooy kattanam. Kon dañ koy séddale. Moo tax bu kenn maandu rek ne digle lu baax tere lu bon daal, nangam ju bon bi sëñ bee ko fa mën a dindi wala état ko fa mën a dindi, waaye ku ne yaay seetal sa kër ba mu set wecc, boo ci mënul nag dara nag ba ñooña war caa jot nag ñu jot ca. Moo tax mu ne fal yughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani. Soo mënta dindee sa loxo ngay wax ak saw làmmiñ. Loolu itam ab ndiwala ci tere lu bon, digle lu baax tere lu bon. Niñ ko waxee moom mooy gone bu nekkee ci kër gi fu mu tàmbalee xàmmee rek lekkeel loxo bi booy dugg nuyool, loolu moom ngay jur la war. Te lépp dugg na nag ci al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Mu ne fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'aful iman. Boo demee ba ñaar yee mënoo ca dara nag, nee na la nga toog te muñ te bàyyee sa bopp Yàlla tey ñaan Yàlla teggil la li nga xam ne naqare la di kër gi, nga xam ne jéem nga ba sonn mënoo la, boo jéemee ba sonn mënoo nag Yàlla fas. Moo tax mu ne wa dalika ad'aful iman. Loolu nag moom mooy néew bi gën a suufee, nee na moom mooy ki gën a néew ak gëm Yàlla. Digle lu baax tere lu bon itam nag dafa màgg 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 ba buñ ko bàyyee am na lu ñu ca mën a fekk. Moo tax ku ñuy wax Hudayfa radiyallahu anhu nee na jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wallazi nafsi bi yadihi la ta'muranna bil ma'ruf wa la tanhawna anil munkar aw la yusikanna allahu azza wa jal an yab'asa adaban min indi summa tad'awnahu fala yustajabu lakum. Kon ndekete digle lu baax tere lu bon suñ ko bàyyee am na lu ñu mën a jural. Hudayfa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Nee na kat ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere lu bon day mën naa jur mbugalum Yàlla. Ay yab'as allahu adaban min indi. Ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere lu bon. Hudayfa nee na jëlee na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne su ngeen ko bàyyee day mën na leen a jural mbugal. Loolu itam neex naa dégg. Ndokk nag waa Touba ba nga xam ne fan yii coow yi li muy bari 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 dégguñ ci waa Touba, te loolu nag mooy fulla, loolaay fulla. Am na ci li fi xewoon loo xam ne ñàkk a mën a muñ ca la. Am na ci xale yoo xam ne it reewani taxut ñu def ko, waaye am na xale yoo xam ne itam ak reewandañ ca, ndax ci minbar yi ak ci kii yi lañ mën a waxee yenn yi. Loolu li tax nag ma ne kon ndokk ba ñu waa Tuubaa ba mu ñu ci musalee, loolu itam mooy li war a am ci dëkk bi. Yaakaar na ne dëkk bi ñun lenn rek moo ñu fi wala mën a naqari, mooy lu laal Sëriñ Tuubaa wala lu laal ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa wala ay xasaay itam wala dëkkam bi. Loolu moom lu ko laal lu ne moom ab murit war na caa mën a gis boppam, waaye yi ci des yépp nag moom war naa mën a toog tey muñ. Kon nee na ñàkk a digle lu baax daal mën naa julalum mbugal, waaye du ci yam de. Nee na mën naa dem sax ba ngeen di ñaan Yàlla, Yàlla du leen wuyu. Dem ba nit ñi dañuy ñaan Yàlla, Yàlla ne tekk wuyuwu leen, te la ko waral ndekete daa am lu bon lu nekk ci kaw suuf, ñu war a wax mu jóge fi, ci jóge fi Yàlla bàyyi leen ak seen doon toog di leen seetaan, ñu ñaan ñaan mu ne ci Yàlla.
Looloo tax suñu borom tax ne wax ne farataal ko ci alquran: wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayr wa yaamuruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Digle lu baax, tere lu bon. Suñu borom nee na na am ñenn ci yéen, ñëpp mënuñ ko, waaye am na ñenn ci yéen nañuy jóg di digle lu baax, di tere lu bon. Te ñooñu koy def nag, ñoom lañ jàpp ne ñoom dañuy texe. Kon gis nga fee ñàkk ngaa def la muy jur, gis nga fii def gi li muy jur. Kon digle lu baax, tere lu bon mën naa jur ak texe. Loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, lépp luy jariñ nit def na ko ci téere bi. Waaw, moom lu mu bind rek, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, lu mu bind rek soo jàngee jariñoo, lu mu bind sooy jàng rek di ko jariñoo. Moom it àdduna ci mbir mi, moom lañ doon wax léegi: wa an yakuna amiran bi rushdi wa naahiyan li nusxatin an jiddi. Mukallaf mu ne, Sëriñ Tuubaa nee na war ngay digle ak njub, waaye war ngay tere safaanu njub, te mooy nga tere lu bon. La ca toppit, lakinnahu lahu salaasatu shurut. Sëñ bi nee na digle lu baax, tere lu bon nag am nay sart. Te digle lu baax, tere lu bon itam mën naa doon loo xam ne day dagan ci nit ki, waaye mën naa taxaw taxawaay boo xam ne itam day war nit ki. Nit ki day waxtu woo xamee ne lu bon lii wala lu baax lii bu ko diglee ñu def ko, kooku moom digle ko da koo war. Lu bon lii bu fekkee bu ko teree ñu bàyyi ko, tere da koo war. Ka ca des nag moom dafa dagan ci moom, moom mën na koo def te def gi moo gën. Lu dagan moom, bu nee dagan moom ci wet gii moom def gi day daal di gën. Léegi nag mu ne nag am nay sart, waaye képp kuy digle lu baax di tere lu bon, lu ci ne war ngaa xam martaba bii ngay tere, maanaam lu baax li war ngaa xam, lu bon li war ngaa xam, ba mën a ràññeet ne lu baax ak lu bon ba di ko diglee nga tere. Waaye nag doo jóg rek di wax rek digle ci sa xalaatu bopp, waaye sharia rëdd na rëdd yoo xam ne lii la ne moo baax nga digle ko, lii la ne moo bon nga tere ko. Kon an yakuna aaliman anaytu fi ljawaasi wal wujubi fa haka adda hada tartibi an yakuna ay an yakuna mun aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li charri akbari. Digle lu baax, tere lu bon itam soo demee ba boo ko defee mu jur musiba, kon nga noppi mooy gën. Loolu itam mën na ci bàyyi xel. Naka noonu itam mooy li ñu doon wax, képp koo xam ne am nga kàttanu digle lu baax, tere lu bon, la ngay digle ñu def ko, la ngay tere ñu bàyyi ko, danga ko war a def. Kon daal bu ngeen gisee ñu jël kii bii nii, loolu rek bëgg a dellusiwaat ci dëkk bi, xam ne ñun kenn ku ci ne ci ñun yaa tànnal Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ngir jàpp ne moo gën ci sëriñ si, nga def ko sëriñ. Jàppat Tuubaa gii ne moo gën ci dëkk yi, nga dikk dëkke ko. Dégg nga? Kon nag ginnaaw ku ne yaa tànnal sa bopp dëkk ak Sëriñ Tuubaa, def Sëriñ Tuubaa muy sëb sëriñ, te la tax nga tànn loolu da ngaa jàpp ne moo gën. Kon ñun tam dañuy jàpp ne Sénégal lépp lu ñuy séntu ci lu baax fii lañ ko war a fekk. Ndax ku ne xam ne ne Touba ay visite bari na fi. Touba moom ku dagg paas di ñëw wut si woo fi mu péex, lu ci ëppit wut si am na xëy na ñu nekk dëkk bi, waaye ñu ci bari daal ci ñii dagg paas di ñëw moom aw yiw lañ wut si. Moo tax kon ñooñu itam waxtu bu ñu dikkee ci dëkk bi rek war nañoo fekk dëkk bi méngoo ni Sëriñ Touba bëggee koy dundee dëkk bi. Loolu nag ñu ngi ciy soññ bopp suñ bopp, di ci soññ bokk jullit yëpp, di ci soññ itam xale yeeg yëpp rek, ñuy bàyyi xel ne li ñuy média yi jox ak télé yeeg yooyu moom am na solo seetaan ko, waaye nag dëkk bi daal am na dundinu boppam moo xam ne ñu ngi dénk suñ bopp, di dénk ñëpp rek ñu gën a góorgóorlu ci lu mel ni lii fi jaaroon. Lépp lu dikk rek ñu ànd ko dal, ànd ko dal, ànd ko dal ci déglu sëñ bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.